Père Niokho Baye, wax bi am na solo. Ni ñëw nag si li nga xam ne mooy affiche bu mag bi, moo xam ne pratiquement mën nañu wax ni que mooy ubbi saison bi, mu diggante combat royal bi dox si diggante Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Siteu. Gis nga seen jàkkaarloo, seen ñaareel jàkkaarloo weekend bi nu génn. Bi nga xoolee ñaari mbër yi, ban analyse nga siy def?
Ndeye Comba, tey ma wax la loo xam ne bu bés ba di loola ngay gis ca làmb ja, parce que gis nga Sénégal xamuñu analyse. Boo analyser dañ naan da nga far, mais ñun ñi fekke làmb xam mbër, yaakaar naa ne combat ngi noonu boo xam ne Siteu borom jom la, xale la, fexey ba romb ay moromam, romb ay magam, ndax Lansar googu yàgg naa am ay champion. Boo xoolee ku mel ni Nees, xool ku mel ni Tidiane Faye, xool ku mel ni Fëgala, ay champion la ñu woon. Xool ku mel ni waaja nu mu tuddati waay, borom kurpañ yu metti ya, waaw, mu ngi noonu. Moom mu fexey ba génn tey, te saa yu génnee mbooloo topp ko. Bala ma ñëw ci combat bi rek, damay wax ne mbër yu bari war nañu roy ci Siteu. Xam nga luñ koy royee? Partage. Dafay xale boo xam ne xam naa ne day déglu ay mag, xam naa ne am na ay conseillers. Bëri na fi xool ay moromam, ñii di dugg ci gaal yi dem ndax ñàkk pexe, ñii di rey seen bopp, mu jënd ay jakarta jox leen ko ne leen liggéey leen. Ànd ak nit mu doon xaritam, amoon mbébét mu am ci yaayam, far génn àdduna, mu defar seen kër, tabaxal yaayam, jox ko caabi yi. Bërki dem mu def action bu am solo, ñu toll ci vacances, mu jël xale yi jàmm gën yépp dugal leen néegu góor. Kon loolu mbër yi war nañ ci joxe exemple. Mbër mu ci nekk dëkk nga ci gox, gox ba am école, nga mën faa tabax classe boo xam ne dañ naan ah, champion bi de moo fi tabax lii. Jàkka yi bu tam xarit jotee nga jënd nag. Balla Gaye, Modou Lo rek laa gis ñu ko fiy def. Balla Gaye saa yu tam xarit jotee mu jënd nag yóbbu seen jàkkay koñ, bu tabaski jotee mu jënd ay xar séddale ko néew yu doole yi. Noonu la Modou Lo di def. Ñoom ñaar rek laa gis ñu koy def. Sama doomi mbëri Pikine yi nag dama leen di yedd ci loolu, muy Boy Niang, muy Eumeu Sène, muy Ama Baldé. Bu tam xarit jotate nañ jënd nag yóbbu ko ci gox bi ñuy dëkk. École yi ñuy jàngee, ñu ngi ñoom ñëpp école yooyu lañ jàngee. Waaw, ñoom Eumeu Sène ak ñoom Boy Niang, ñoom Ama Baldé yëpp ci école yooyu lañ jàngee. École yi nag nga tabax fa benn classe boo xam ne dañ naan école classe bii day mbër sàngam moo ko fi tabax. Loolu souvenir la boo xam ne dama leen koy yeddee. Moo tax nañu góor góor lu xam ne làmb dafay facteur de développement boo xam ne ñi ciy dund dañu bari. Bu ñu yaakaar ne làmb mbër mi rek a ciy am. Làmb jaaykatu gerte caaf bi, jaaykatu ndox bi, jaaykatu crème bi, jaaykatu café yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga fay dikk de force sa wërsëg. Kon nañ ko toilette defaraat ko. Di ñaanaat nag CNG bu fi toog ñu xool arène nationale. Arène nationale am na ñaari porte yoo xam ne génn na ca Pikine, mais di génn porte àll bi wóorul, dañuy jël sa portable dugg ci biir ñax yi te doo ci man dara. Mais bu ñu ubbee nag porte yi nga xam ne mooy dugg Pikine, alkaati yi jalonné ko ba nga àgg ca goudron ba, doo jàmm day daal di am quoi, waaw.
Ñu ñëw si ñaari mbër yi, bi nga leen gisee weekend bi, seen état de forme ak seen waxtaan, seen face à face.
Xam nga Modou Lo dafay saay-saay boo xam ne dafa ay ci pied droit. Eumeu Sène pied droit lay jiital.
Boy Niang pied droit lay jiital, Ama Baldé pied droit lay jiital. Heure bu la doxloo ci pied droit bi, nga dox ci pied droit bi, bu la koree main gauche, bu la dóoree nga dem terre, wala bu la kurpañ bi dalee nga am problème. Loolu daf koy bëre ba pare. Il est le seul lutteur boo xam ne mosul dem ardo. Dafa yóbbu Lac de Guiers ardo, yóbbu Gris Bordeaux ardo, yóbbu Bombardier ardo, dóor Eumeu Sène mu nelaw. Nga xam ne kon dafa aay ci pied droit. Siteu nag dafa yor crochet gauche boo xam ne bu la dalee nga taali añ, boole ko tëlewul bëre. Boo xoolee ni mu bëree Papa Sow, nga xam ne daf ko baddax. Bi ko Papa Sow di jël booba siggi na, mais bi ko Papa Sow di jël, mu xam ne siggi na, Papa Sow dugg ba kii ngembalal la jël, def rotation baddax ko. Moo tax bërikat la. Combat ngi noonu boo xam ne combat royal la, combat bu doy waar la. Waaye man bu ma doon def joxe favori, damay jox Modou Lo favori, parce que Modou Lo dafay mbër moo xam ne mbapat laa ko topp ba arène, maa ko tudde borom drapeau yi. 13 drapeau la indaale ci làmb ji, te bu ci nekk ci mbapat la ko jëlee. Kon kooku bëre la jëkk a jàng ci xeex ba pare nag nekk saay-saay te néewul doole. Bombardier ma waxal boppam ne ma: "Père Ñoxo." Ma ne ko am, mu ne ma: "Ku yaakaar ne yaa ëpp Modou Lo doole, bu ngeen ne tees yéen ñaar, nga xam ne ëppoo ko doole." Te dafay saay-saay, parce que mbër mu ne gis naa buñ la songee nga tiit, waaye mbër la moo xam ne heure boo ko songee ci lay gën a am confiance, parce que dafa mën a tànk. Combat la daal boo xam ne nga Siteu bu ci daanoo itam amul gàcce, amul gàcce, parce que Modou Lo ku mu mënta daan amul. Moom dañ koy encourager, di ko ñaanal Yàlla, parce que lii nga xam ne tey dem na ba dajeek le roi des arènes, ndam la.
Yaa ngi wax léegi ne Modou, Eumeu Sène si Siteu su daanoo si làmb ji du gàcce, waaye tey jii su fekkee ni Modou dafa daanu, ñaan na ko Yàlla, lan lay doon si moom? Comme que nga ne su si Siteu daanoo du gàcce, Modou nag su daanoo lan la?
Xam nga Siteu bu daanee, làmb day gën a sax ubbeeku, parce que xale yëpp ku ci nekk da ngay bëgg a bëreek moom. Mu nekk nag ouverture làmb. Mais li Modou Lo wax moo tax ma yaakaar ne Modou Lo pour mu daanu ci combat bi problème lay doon, parce que dese na lu bare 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 bare. Nee na xale yi lay may chance, te Serigne Ndiaye ngi fi. Xam nga ne Modou Lo, Serigne Ndiaye, loolu dara du ko dàq, ak yeneen mbër yoo xam ne kenn ku ci nekk rëg-rëg a ngi fi. Bari na, bari na ñu mu war a mën a bëreel. Kon loolu Modou Lo du ko bàyyi. Siteu nag dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, defal ko jàmm. Du supporter bu ma supporter Modou Lo. Man awma mbëri ci biir làmb ji, mbër yépp samay doom lañu. Kenn ku ci nekk jàppale naa la te Yàlla tax. Balla Gaye ba may yëkkati loxoom ca stade Iba Mar naan doomi Double Less jàng nii, booba kenn foogul woon ne dina ëgsi fi mu ëgsi. Modou Lo nag moom it dafa toj mbappatu Birahim. Ma dikk fekk ko marché poisson, booba papaam yor benn oto boo xam ne oto bi dañ koy puus, bu sarse jën dañ koy puus ba mu takk, mu taxawaat xaar paa bi. Bu paa bi retourné, bu dikkee sarse waat, muy def loolu. Ma dikk fekk ko mu nuyu ko, mu ñu nuyoonte. Ma ne ko: "Fii toj nga mbapat mi barki bi." Mu ne ma: "Père." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Jàppale ma." Ma ne ko: "Yow yaa jàppale sa bopp." Mu ne ma ne ko: "Da nga yaakaar ne lii ngay def sa hasard? Sa oto papa bi bu sarse jën nga puus ko ba mu takk, nga taxawaat xaar." Mu ne ma ne ko: "Billaay, bu ëllëgee mën nga nekk roi des arènes." Kon yaakaar naa ne am na fu ma jaar ak moom, am na lu ma gis ci moom ba nga xam ne gis nga contre Eumeu Sène, premier combat ba, di nga saa yu yëkkatee tànk Birahim ne du jóg, parce que làmb bëri dafa dem ba page 1000, saa yoo juumee ñu daan la.
Xale yi nag jàngatuñu bëre. Léegi boo guddee rëy rek ñu daal ne demal ci làmb ji ndax nga am dara. Wa donc moo fi ne. Mais bëre dafa bari ay facettes. Te ma mbër yu jëkkee dañ daan bëre ba nga ne doy na, ba nga ne bëgguñu kenn daan, parce que li ñuy bëre ci biir bëre. Xale yi nag léegi dinaa la yóbbu ardo rek, waaw, tiim sa morom, ah, tëgg ko ay coups yoo xam ne mari deytaali ngir alali àddina, jaru ko daal, jaru ko daal.
Su ma déggee père nga wax, dafa mel ni Siteu amul chance tey ji pour daan ki nga xam ne mooy Modou.
Ah, man day gisuma chance am, man ñoo ko bàyyi.
Gisoo chance Siteu pour mu daan Modou?
Gisuma chance loolu, daf may bett laa lay wax ni Siteu daan na Modou Lo, man daf may bett. Waaw, parce que dama xam li nekk ci Modou Lo. Dama
Mais yéen mag yi yéenay wax ni bëre reenu ñàmbi la.
Waaw, reenu ñàmbi la, mën naa demee fu ñu ko foogewul.
Est-ce que mënoo demee tamit ci côté fi nga xam ne moom mooy Siteu?
Mën na ne, mën na ne. Gis nga Siteu ni fii mu rampé ba ëgsi bi, parce que boo xoolee li mu bëreeg Lac de Guiers rek, te Lac de Guiers gën a naqaree bëreel ci mbër yi. Lac de Guiers moo gën a naqaree bëreel ci mbër yi, parce que dafay mbër moo xam ne mbëru défensif la, loo def mu dindi ko, te bu la jekkoo li mu lay def doo ko dindi yow, moo tax mu garaaw. Siteu nag bi mu teewoo ki nga xam ne mooy Lac de Guiers rek laa ne Siteu mii dina naqaree daan, waaye dafa bokk mbër yooyu dañu bokkul ak Modou Lo, dañu bokkul ak Modou Lo. Nee naa la mooy mbër mi nga xam ne mës sa dem ardo, ku yi ngay dóor yëpp daf koy day xool ku te ba pare nag ba pare nag mën a fente sa coup du ko dal te koom na la dal. Moo tax combat ngi noonu boo xam ne man de man ñoo ko bàyyi de damay wax.
Mooy suñu yóbbu la VAR de père. Soo nee Siteu mënul daan Modou Lo, Yàlla def tey Siteu daan ko nag, léegi looy def?
Mais ma xam ne làmb wax nga ko léegi, làmb reenu ñàmmi la, fa nga yaakaar ne du fa demee man na faa demee. Mais man mi yàgg a seetaan làmb, xam ay mbër, xam naa ne bëre bi ci Modou Lo kaar bi newul ci Siteu, man a xeex gi ci Modou Lo kaar bi newul ci Siteu. Siteu nag am na moo tax daal man daal dama yaakaar ne Ndey Kumba, Siteu wax dëgg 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 Yàlla ci ku xam làmb, ku yàgg a seetaan làmb, man pour mu daan Modou Lo daf may bett. Man na ko dóor nag mu wàcc, parce que nee naa la am na crochet boo xam ne heure bu ko tëggee mu toog, waaw.
Modou mën na dóor Siteu mu wàcc.
Siteu laa wax, mën na dóor Modou Lo mu wàcc, parce que dafa am crochet gauche, day jiital pied droit, mais dafa am crochet gauche boo xam ne bu mi ngi mel ni nga laaw boobu nga xam ne moom la Eumeu Sène di laaw. Eumeu Sène dafa am crochet gauche boo xam ne laaw la, mais Siteu bosom crochet la, da koy fermer, heure bu la dalee nga taale añ. Modou Lo nag dama mësula gis coup bu ko dal ci face à face, waaw. Te it boo xoolee digganteem ak Boy Niang, xool digganteem ak Ama Baldé, da ngay daal di jàng ne kii am na leneen loo am na beneen taxawin boo xam ne indiwaat na ko ci làmb, parce que léegi dootul takkati dara.
Si loolu sa lay ñëw, est-ce que yaakaar nga combat bi mystique bi am na si solo, comme que kee Modou moom lu muy takk léegi bëreetul, te Siteu moom ku ko gis xam ne day takk ko ba dëgër?
Ji nga Modou Lo ba bàyyeegul de. Bu kenn yaakaar ne Modou Lo day maye couronne bi. Modou Lo roi des arènes bi dina ci bëri xale yu bare bare bare. Lii maa la ko wax, roi des arènes bii dina ci bëri xale yu bare bare bare. Moo tax déggoo li ma la wax, dama ne la bu fekkoon ne favori la, dama naan 80 % ci Modou Lo, 30 % la ci kii am.
Ñu ñëw si wàllu mystique bi, est-ce que combat bi na nekk mystique bi dina si am doole loolu?
Kan si?
Mystique bi, maanaam wàllum xarfa xuufa bi dina si am doole.
Di gisoo léegi Modou Lo dootul ëndati dara ci làmb. Xam nga lu tax? Liy daan mbër du ñëw làmb.
Kon Modou nga takku mais këram lay diwoo.
Lii këram lay defee lépp li muy def, dëkk ngem dëkk ngembu. Lii daan mbër du ñëw làmb. Am na mbër yu bari yoo xam ne gàllaaja leen daan, Parce que day la ñuy takk ca la ñuy jàpp, wala la ñu takk ci seen digg ñu jàpp ci. Modou Lo loolu la reyee Ama Baldé, ñàkk a takk googu mu ñàkk a takk ji nga Ama ba muy mboot. Bu fekkoon ne Modou Lo nga ay galaaj, bu jàppee ci galaaj yi, bu ko mbootee ca kaw la jëm, mais dala koy xañ, doo ko laal fenn, doo jàpp fenn ci moom. Moo tax muy phénomène boo xam ne mbër mu garaaw ngi noonu.
Tey jii su arbitre bi, pour yow, yaakaar nga ni làmb dina yàgg, ñoom ñaar dinañ dem ba deuxième mi-temps wala si premier mi-temps bi rek war nañu mën a tàggoo?
Lamb ji sax mën naa ardo mën na ci am, ardo mën na ci am. Xam nga Modou Lo mosul dem ardo, mais mën na dem ardo. Siteu itam mën na dem ardo, parce que Modou Lo ci sa biir garde lay dugg, dóor la série, te heure bu la dóoree série boo daanuwul di nga dem ardo. Waaw, ku dàq xeex Gris Bordeaux newul ci làmb ji, mais dafa yóbbu Gris Bordeaux ardo. Ku dàq xeex Lac de Guiers amul ci làmb ji, dafa yóbbu Lac de Guiers ardo. Ku dàq, ku ëpp doole Bombardier, dàq koo xeex, gën koo soxor, amul ci làmb ji, mais dafa yóbbu Bombardier ardo. Kon kooku du mbër mu ndaw. Siteu nag, crochet gauche boobu ma lay wax, bu dalee Modou Lo, Modou Lo mën naa daanu, mën naa gaañu. Moo tax ragal naa ne ardo dina am ci làmb ji. Deuxième reprise la jël di ñëwee.
Kon yow làmb dina dem ba deuxième mi-temps.
Du nekk làmb ju gaaw de. Làmb fa tël rek teg, déedéet, day yomb. Siteu lu mu man pour daan Modou Lo dina ko def, te Modou Lo du nungoo daanu mukk ci àdduna, parce que fi làmb toll la, parce que bi roi des arènes amee, empereur am. Léegi gis nga affaire a ngi noonu boo xam ne.
Su loo soxlaa bëggoon nu ñëw, noo gisee ñaari titres yi, kii ne empereur, kii ne roi des arènes, promoteur bu ñëw indi titre am, est-ce que loolu baax na si làmb wala day yàq làmb?
Mais ci liy yàq làmb la bokk.
Maanaam titre yi, roi des arènes, empereur des arènes.
Parce que gis nga, dañ ne roi des arènes Manga rek a ko fi nekkoon, ba ko Manga nekkee jeex na. Déedéet, parce que titre roi des arènes fi mu jaar bari na, fi mu jaar bari na. Kon bu ñëwee ba ci Modou Lo, ñu bëgg koo ñàkkal fayda rek, déedéet. Bu ñu créé empereur, te empereur ëpp xaalis rek lañ la mbër yi seet, moom la jigéen ñiy seet, moom la góor ñiy seet. Fa ëpp xaalis rek fa la ñuy bëree ji, te loolu dafa bokk ci liy yàq làmb. Làmb léegi nañu boole, nañu woo ténor yëpp, boole leen, ku daan ñëpp, ku daan ñëpp ñu teg benn titre boo xam ne te it loolu dina mas a ñëwi. Xam naa ne CNG bi ñëw wala fédération, parce que man damay ragal sax ne làmb ji ñu def ko fédération, parce que amul benn koom-koom bu ci état di jël di am. Kon buñ ko defee fédération nag, état dina la subventionné, yow it di nga am loo liggéeyal état. Moo tax ma ragal ne làmb ji ci fédération lay mujj, parce que boo gisee làmb kañ la war a ubbi, suba wala tey? Waaw, te làmb tey la war a ubbi. Léegi kan mooy diriger làmb? Waxaguñ ne CNG bi dañ leen a dellowaat ga lenge yi, waxuñu ne ñii lañ samp. Kon làmb xamaguñ ci dara. Wax dëgg Yàlla, ndey kumba, làmb nag du ay këyit, làmb xam-xam la. Làmb du ay këyit de, waaw, làmb xam-xam la. Boo gisee ku fi jaar ku ne ñu indil la ay problème, du lenn, xaalis bee bari. Làmb ku ne woon tey ba Mbaye Gueye jëkkee laaj 1 million de francs, Ablaye Naar commenté na ko 2 mois naan million million, ah, mais bi Tyson bi mu fay ko 25 millions, ñëpp dañu tiit. Kon làmb bu demee tey ba ay 100, 150 millions, sant Yàlla la. Looloo tax nag kenn ku ci nekk mu jaral la sa bakkan. Waaw, mbër yi du kenn koo xam ne mi ngi nelaw, muy Eumeu Sène, muy Reug Reug, muy Boy Niang, muy Ama Baldé, muy Lac de Guiers numéro 2, Muy Sa Thiès, muy Balla Gaye, kenn nelawu ci, kenn kenn Tapha Tine, kenn nelawu ci. Mbay guy gi gis nga ko, moom itam na ko Bawol bàyyi xel bu baax, parce que damay wax ne toujours caay-caayug làmb dafa am. Nit ki dafa war a am caay-caayug làmb, mbër day am caay-caayug mbër. Tapha Tine war a man ci làmb ji, mais dafa amul caay-caayug mbër, parce que du siggi sa xool nit. Mbay guy gi nag, il est audacieux, moo tax na ko Bawol jàppale bu baax ak carrière. Carrière moom xale yee ko moom, gaa yee ko ñemewul, moo tax waaw.
Père, noo gisee nu jeexalee ak li nga xam ne mooy trophée bi nga xam ne Lutte TV moo ko initié, mooy meilleur lutteur, nu jox ko ki nga xam ne mooy Modou Lo, nu jox tamit ki nga xam ne meilleur promoteur Baye Ndiaye? Loolu indi woon ay coow. Pour yow, kan mooy meilleur lutteur ak ki nga xam ne mooy meilleur promoteur?
Man dama ne Baye Ndiaye, li tax ñu jox ko meilleur promoteur, combat yi mu tëgg, parce que daanaka combat yu mag yi fii am yëpp moo ko tëgg. Waaye Serigne Gaston ak Serigne Modou Niang dañoo mas a def Gaston meilleur promoteur, mu ne non non, jox leen ko Serigne Modou Niang. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li mu tëgg ci ay journée, man tëgguma ko. Combat yu mag yi maa ko tëgg, mais Serigne Modou Niang li mu tëgg ci ay journée, man tëgguma ko. Kon bu fekkee ne meilleur promoteur la, da nga koy jox promoteur bi ëppale ay combat yi mu tëgg. Booy Ousin moomu nekk ci biir làmb ji te yor technique bi, bu fekkoon ne damay joxe meilleur promoteur, moom laa koy jox, parce que àllarba yi mu fi tëgg bari na, samedi ak dimanche lépp lay tëgg, te saa yu tëggee tëgg 20 mbër, 20 mbër dinañ bëre. Kon kooku lan ñaata mbër la jàppale? Waaw, boo buñ defee itam Modou Lo meilleur lutteur, loolu war naa mën a ne, parce que bëre kenn dàq ko Sénégal, ku fi dàq bëre Eumeu Sène amul, nga dëkk jaar ci kawam. Bëre ku dàq bëre Boy Niang amul, parce que day liir làmb, nga dëkk jaar ci kawam. Ku dàq bëre Ama Baldé amul, nga dëkk jaar ci kawam. Kon ku mel noonu bu ak qualité yi mbër yi mu daan, war naa mën a am meilleur lutteur. Loolu moom d'accord naa ci, waaw.
Père Niokho, maa ngi lay remercier bu baax si temps bi nga am pour waxtaan ak man si làmb ji, si yéen ak ki nga xam ne mooy Ibou Ndiaye. Yéen ñëpp maa ngi lay remercier bu baax a baax, Père.
Jërëjëf Ndeye Coumba, xanaa di la ñaanal Yàlla may la wér, defal la jàmm. Man bu ma gisee jigéen ju nungoo liggéey, dama koy ñaanal Yàlla, parce que yéen da ngeen a dajeek jamono yoo xam ne bokkul ak sunu jamono. Sunu jamono, boo yoree soxna, yaa koy dëkkal, yaa koy dundal, yaa koy sàng. Léegi nag da ngeen a dajeek jamonoy partage: bu góor gi jëndee ceeb, nga jënd diwlin, bu fayee ndox, nga fay courant. Kon jamono yooyu, ku ci nekk boo góorgóorluwul rek, nungoo liggéey rek, da ngay am problème. Ma di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la wér, defal la jàmm, fan wu gudd ànd ak wërsëgu doomu aadama yëpp xaj, parce que jom mooy nit, puso bu réer la. Góor daf koy for, jigéen daf koy for. Jigéen ju am jom moo gën góor gu ñàkk jom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax jigéen bu amee jom ba wut métier, am métier di ko pratiquer ni mu ko war a pratiquer sans faute. Kon du ma def lu dul ñaanal la, nekk toujours nag sa papa, parce que man dama bokk ci say fans, dama bokk ci say fans, parce que dama gis caractère ak dignité ak personnalité bi ngay doxee, boole kook am jàmm ak ñëpp nag. Di ñaanal waa Lutte TV yëpp. Lamine sama doom ja, trois pièces bu rafet la ma jox temps yële, bu weex tàll, wax dëgg Yàlla.
Kon Lamine, maa ngi koy nuyu, di nuyu Palama Jama, nga xam ne moom sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay maak moom. Moom yaayam mooy sama yaay, sama yaay mooy yaayam. Ma yar ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko jàmm.
Nga nuyu sama cameraman bu jigéen bi tamit, Awa Fall.
Ah.
Nga nuyu sama cameraman bi tamit.
Waaw, non, xam nga sama papa lu mu ma waxoon, dafa ma ne boo fekkee ñaari jigéen di xuloo, ma ne ko ah, mu ne ma xool ko gën a ñaaw nga toj nopp bi, xam ne moo tooñ. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma li feeñ ci kanam gi rek moo nekk ci xol ba quoi. Te sa cameraman dafa jongo ma. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm, ngeen yàgg a ànd di def nag ay émission yu am solo, parce que lii nga def ni, lii ma la defal ni du sens yow, mérite la, parce que li nga ma won rek laa la fay tey. Moo tax mu bàyyi sama temps yëpp ci soo ba nag ni yow laay xaar, ne kon génnoon naa bu yàgg. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la wér, defal la jàmm, defal ko sa caméraman bu jekk bi, Yàlla suturaal leen, jàmmal leen. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.